أتوب إلى التواب مستغفرا.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki teddi, ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jéggalu suñu mbooleemi rëcc-rëcc yéen ca yëg ak yéen ca yëgul, ya ca nëbboog ya ca feeñ, ya ca aju ci wax, ya ca aju ci jëf, ya ca rëy ak ya ca ndaw yépp rek, ñu ngi ànd di ko jéggalu moom suñu Boroom tabaraka wa taala mi nga xam ne moom moo waxoon ni inna Allaha yaxfiru dunuba jamia. Mu ni day wóor na ni Yàlla day jéggale te du dañ di jéggale, dégg nga, li nga xamante ne mooy ay rëcc-rëcc yépp rek, jamian, mboole seen rëcc-rëcc yépp lay jéggale bu fekkee ni boroom, dégg nga, tuub na ko. Mi ngi noonu. Boroom màgg bu tedd boobu itam la ñuy ñaan mu defal ñu Alquran Karim, di téeréem bu màgg bi nga xamante ne bi képp ku bëgg teraanga àdduna ak àllaaxira da ngay góorgóorlu roofoo ak moom, def ko sa système de vie, def ko sa manhaj xayaat. Waaye képp koo xamante ne kii dummóoyu na ko, sànni ko fële, kooku kat dina dund fi dund goo xam dund gu kerek lay doon, dund goo xam gu bari ay jafe-jafe lay doon. Mi ngi noonu. Téeréem boobu lañ koy ñaan mu defal ñu ko mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam, dégg nga, la ñuy niital fi ñuy jaar ba keroog ñu tase jeg moom suñu Borom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam moom suñu Borom jalla wa ala mu julli te sëlmalal ñu suñu yonent bu tedd ba, yonent boobu nga xam ne daa bokk ci teraanga yi ko Yàlla defal, moo di ne ku julli ci moom benn yoon, Yàlla teralee la julli ci yow 10 yoon. Kon nag ñu ngi ñaan suñu Borom jalla wa ala mu julli te sëlmalal ñu ci moom ak waa këram ak saxaabaam ak képp kuy topp seen yoon di ci jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon ñu ngi nuyu mbokk yépp fépp fu ñu mënti nekk, di leen ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, tamkin, taysir, tasxiir, taxsin. Mi ngi noonu. Kon ginnaaw ci loolu dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ni ñu ngi ko doon amal, tudde woon ko jotaayu Alquranul Karim. Mu mel ni suñu Boroom tabaraka wa taala ci ak mbaaxam ak ndimbalam ak ngëneelam defaloon nañ tawfiq bañ jotoon ca am luy tolloog 41 jotaay, muy 41 jotaay yoo xam jot nañ koo am. Ba tey war a nekk suñu 42e jotaay, di suñu ñeent fukkeelu jotaay ak ñaar. Mi ngi noonu. Kon ba léegi ci jotaay bi weesu, comme niñ ko gisee woon, ñu ngi nekkoon nag ci di wax diplôme bi nga xamante ne moom la ñuy jëlee ci école bi nga xamante ne moom mooy shahru Ramadan de wala shahru siyam. Mi ngi noonu. École boobu, diplôme bañ ca jëlee, gisoon nañu diplôme boobu boo ko yoree, mbir yi nga xam dina la ko apporter moom ci boppam, dina la ko indil, dina la ko yombalal. Waxoon ne bokk na ci loolu moo di dalay yombalal mbir yëpp, loo dugg mu réussir, dégg nga, dalay setal ba nga set wi ci ay rëcc rëcc, da ngay am wërsëg wu yaatu. Beneen bi topp mooy jafe-jafe boo ne da nga cay génn. Waaw, mi ngi noonu. Yàlla da lay bëgg, Yàlla day ànd ak yow di la jàppale. Gis nga, yooyu yëpp waxoon nañ ko kon ci jotaay bi nga xamante ne moom mooy weesu. Ba léegi kon ñu xool mbir yi nga xamante ne diplôme bi kat dinañ ko defal fii ci àdduna. Ba léegi bokk na ci lam ñuy defal fii ci àdduna itam mooy daf ñuy defal li ñu tudde furqaan. Furqaan mooy la, mooy loo xamante ne day tàqale, day tàqale dëgg ak neen, day tàqale dëgg ak fen, ngeen baal ma ci ban. Moo tax Borom bi ne nag in tattaqullaha yaj'al lakum furqaana. Diplôme bi da lay jox la ñu tudde furqaan. Furqaan mooy lan? Furqaan moom jàppal ni benn appareil la boo xam ne Yàlla da la koy defal ci sa biir rek. Moom du tàkk mukk lu dul bu déggee aw fen, ngeen baal ma ci baat, bu déggee nit koo xamante ne kii day toog sa kanam di wax, moo xam ci diina ji lay wax wala di wax dara, bëgg laa kii ak yooyu, fi changé loolu da ko lampe kii boobu, appareil boobu day tàkk di ko rejeté moom, di la wan ne kii li muy wax dara du ci dëgg. Waaw, donte ne jàngoo sax, donte ne jàngoo, mën naa créer sax ay fen, ngeen baal ma, daan ni yonent bi nee na wala nangam, diw nee na wala diw nee na, mais yow ci sa biir appareil boobu mi ngi fi, fi changé da koy rejeté moom. Fi changé da ngay xam ne kii waxul dëgg, day li ngay wax day li muy wax moom day jaar fi génn fële. Waaw, mi ngi noonu. Loolu mooy furqaan. Kon furqaan boobu gis nga, bu fekkee nit ki am na diplôme bi dina fa amee loolu. Waaye itam diplôme bi itam day defal nit ki lu ñu tuddee at tadakkur, dégg nga, wa kadalik at tabassur, da lay defal loolu. Mooy at tadakkur mooy la, mooy seytaane mën na laa galgal de, mais bu la galgalee tuuti rek amaan nga beneen force boo xamante ne bi mooy da ngay fàttali ko xam ne lii nga nekk nii du noonu, nga bàyyi ko. Waaw, xam nga da ngay fàttali ko affaire bi, après nga gis ni, nga xam ni lii baaxul, te da ngay gis fi nga xamante ne foofu baaxul. Loolu mooy basira. Moo tax Yàlla nag inna alladina taqaw ida massahum taifun min alcheytan, seen différence ak ñeneen ñi rek mooy tadakkaru, waaye nag fa ida hum mubsirun. Su boobaa nag dañuy gën a xippi seeni bët nag. Waaw, mi ngi noonu ci mbir yi xam moom la ñu dëgmal, mooy mbir fii côté bii leen seytaane jaar bi yoon moom, beneen yoon dootu leen fa jaar. Fa ida hum mubsirun, beneen yoon dootu leen fa mën a jaar. Kon gis nga Yàlla da lay defalaat yeneen i mbir yoo xamante ni heure bu la seytaane galgalee rek, su boobaa da ngay mën a jugaat yow. Waaw, bu la roofee galgal ba dóor ba yaakaar ne am na ci yaakaar rek, mooy yow nga wëlbati mbot mi moom. Waaw, nga wëlbati mbot mi. Gis nga, bokk na ci diplôme bi lim ñuy defal ba léegi ci tënk rek pour ñu bañ a guddal, Dégg nga, moo dalay def da ngay tabe man di joxe, ndax uiddat lil muttaqin. Lil muttaqin mooy ñi nga xamante ne dañoo jël, ñoom ñoo am diplôme boobu, ñi nga xamante ne yunfiquuna fi sarraai wa darra, da ngay mën di dépenser. Waaw, da ngay mën di dépenser, da ngay nekk nit koo xam ku tabe ngay doon. Waaye nag da lay def itam nga nekk nit koo xam da ngay mën a nëbb mer, wal kaadimina al ghayz, day def ci yow da ngay mën a nëbb mer. Wal aafina an naas, waaye itam da lay def, day def ci yow ne yow da ngay mën a jéggale moom, mi ngi noonu, da ngay mën a jéggale. Waaw, mu ngo kon mën nañu mi ngi bëgg a gudd te bëgguñu mu gudd, kon tegal foofu sa baaraam insha allahu taala ba jotaay bee di ñëw nag. Ba léegi ñu continuer ci mbir yi xam diplôme bi nag dina la ko defal fii ci àdduna. Kon daal gis nañ ni dalay defal lu ñu tudde furqaan, muy appareil boo xam ci sa biir lay ne, lépp lu la waaye di wax loo xam ay kàcc la ak ay naxa sa xandak ak yooyu, moom da koy rejeté fi saa si moom. Gis nga tamit beneen ba topp mooy dalay defal heure bu la seytaane roofee galgal ba yaakaar ne ma nga lay kii rek, nga roppi galgal bi roofaat ko ko moom. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, te foofu mu la roofee galgal da ngay am basira boo xamante ne day tax dootu la fa mën a galgal. Waaw, mi ngi noonu. Kon nag ñu teg foofu suñu baaraam ba jotaay bi incha allah. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa sallim. Ila liqa'in akhar insha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن لم تكونوا قد رأيتموه فقد رآكم فراقبوا.